Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Mbokk yi, ñu ngi leen di yëgal ni incha Allah pënd bi nga xam ne doon nañ ko nemmeeku fan yi dina fi desandi, donte sax mën na yokk tuuti fii ak ëllëg ba sax dem au delà. Waaye tamit jàppale ni incha Allah ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar dinañu wéy di nemmeeku ay température yu wàcc ba léegi, donc muy firndeel ab peex goo xam ne mën nañ ko nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi. Lii moo gën a fës ci leen indil mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ci animation satellite bi. Ngeen gis ni incha Allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku ba léegi ay niir yoo xam ne dinañu tàkku bu baax ci réew mi. Te ca noonu nag niir yi incha Allah dinañ fi desandi fii ak ëllëg, donte léeg-léeg dinañu mën a gis ci asamaan si benn partie bu leer, ànd ak ngelaw goo xam ne dina jógee penk nari indaale tuuti tàngoor ëllëg incha Allah ci digg bëccëg. Prévision guddi gi boo leen ko xoolee dinañu won ay température yoo xam ne comme ni ma ko waxee ca njëlbeen dina wéy di desee kawe ba léegi. Boo leen jëlee lii di Sédhiou, Kolda ba sax boo di Kédougou, température yi gën a néew foofee la ñu nar a nemmeeku. Te ca noonu dinañu toll ci 10 degré ak 6 ca Sédhiou ak i Kédougou. Waaye Kolda moo nar a am température bi gën a néew incha Allah ci guddi tey jii, nar a tolloog 10 degré ak 5. Boo leen xoolee ca penk réew mi, température yu minimal yi dinañu àgg ca 20 degré ak 1 diggante Matam ak Bakel, ñu nar ka am sax incha Allah ca boori Linguère. Lii des ci digg réew mi ay température 10 degré ak 9 dinañ ko fa nemmeeku ba sax 20 degré. Boo leen xoolee muy Thiès, Louga ak i Diourbel. Lii di Ndakaaru ak Thiès nag moom température yi dinañu wàcc ba gën a yées 20 degré yooyu noonu. 10 degré ak juróom ñaar ak juróom-ñeent la ñuy xaarandi incha Allah fële ca Ndakaaru. Ca Mbour nag 10 degré ak 7 dong lañ fa nar a nemmeeku. Saint-Louis incha Allah moo nar a jël raw gàddu guddi tey jii. Température bi gën a kawe ci guddi gi foofu lañ ko nar a nemmeekoo, mu nar a toll ci 20 degré ak 4. Boo leen xoolee as day ànd ak asamaan soo xam ni dina ami niir ak léeg-léeg tamit zone yoo xam ni daanaka asamaan si dina xaw a leer tuuti, ngelaw goo xam ni dina ëppee réew mi nar a jugee boori penk ñëw ci réew mi yëpp daanaka. Bu ñu demee ba ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, mbokk yi, di ngeen gis ni température yi ba léegi dinañu wéy di kawe ci réew mi. Lii di digg réew mi, température yi gën a kawe foofu lañ leen nar a nemmeeku incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. 30 degré ak 5 dinañ ko am ca boori Louga jàpp sax bët gànnaar, Saint-Louis ak i Podor. Waaye buñ ñëwaatee ci digg réew mi, lii di Fatick, Kaolack ak i Diourbel, température yi dinañu weesu 30 degré ak 5 yooyu ba sax ñu mën a am 30 degré ak 9 fële ca Kaffrine. 30 degré ak 9 yooyu ñooy température yi gën a kawe incha Allah, wala boog bii gën a kawe bu ñuy xaarandi ci ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, ànd ak température 30 degré ak 6 ca Bakel ak i Tambacounda. Bët Saalum température 30 degré ak 4 dinañ ko nemmeeku diggante Sédhiou, Kolda ba sax 30 degré ak 5 fële ca Kédougou. Ndakaaru ba léegi dina wéy di am température bu kawe 30 degré ak 3 incha Allah comme pigu ëllëg, ànd ak tamit ngelaw goo xam ne dina jugee penk. Ngelaw googu noonu dina xaw a am doole tuuti, indaale tuuti tàngoor, mën naa wax sax tàngoor bu xaw a bëri tuuti, ànd ak poussière, pënd goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci réew mi, donte tàmbal lañ kaa nemmeeku sax nag, waaye dina yokk incha Allah fii ak ëllëg jàpp bisub alxamis. Te ca noonu nag dina gën a taree ca gox yi féetee ca boori bët gànnaar, benn pàcc digg réew mi, te mën na àgg sax incha Allah ba soow fële ca Ndakaaru. Mbokk yi, jàppaleen ni guddi tey ji donc dinañu wéy di deseeg peex gi nga xam ni doon nañ ko faral di nemmeeku fan yi weesu, mu nar fee nekk incha Allah fii ak ëllëg, te ànd ak température yoo xam ne dinañu wàcc bu baax. Ëllëg ci digg bëccëg nag tàngoor lañ nar a yendool, tàngoor goo xam ne incha Allah dina gën a tar ci yenn goxu digg réew mi, waaye tamit ba ci soo bi dinañ ko nemmeeku, ndax Ndakaaru incha Allah température 30 degré ak 3 lañ fa yaakaar, ànd ak ba léegi bi sub ëllëg poussière boo xam ne dina laal daanaka réew mi yëpp. Te ca noonu nag dina gën a taree ca gox yi féetee ca bët gànnaar, digg réew mi, benn pàcc penk réew mi, waaye tamit ba ci sax soow incha Allah mën nañ ko faa nemmeeku ca rawatina ca boori Ndakaaru. Lii moo ne woon xibaar yi ñeen yéene woon baaxee mbokk yi ci bisub tey ji. Di leen ñaan nag ngeen wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.